الله أكبر، الله
Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam. La voix de l'islam.
الله أكبر.
Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Elle s'engraine. Xam Sa Diine TV Gandiaye, baatuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam saute très haut.
إله إلا الله.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon ñu ngi jëm ci 54e leçon, ci continuer rek toujours ci île de Gorée. Egsi woon nañ ba fi nga xamee ni pape bi nga xam ne ñoo jiite woon église bi yëpp, ñoom ñëpp kenn ku nekk bi mu ñëwee wax na ni ànduñ ak seen maam yi ci seen xalaat ci encouragé maanaam njaam, jaay ak jaam. Suma adafa Johnson qailan, Johnson moom itam mi ngi ñëw di wax. Johnson, soo xoolee al ifriqiyuuna wal arab, téere bi ñu tuddee al ifriqiyuuna wal arab, les africains et les arabes, soo demee ci page 93 ba 97, boo xam ne Chalabi moo ko bind, soo demee ci tome 6 ci 435 page ci ngay fekk li may wax ni. Johnson fa lay wax mu ne lakin al masixiya wal protestant, suñu xoolee chrétiens yi ak protestant yi, tajaahalu haasihi al ihtijaajaat, ñoom dañoo dummóoyu woon façon critique bi ci boobu jamono. Waqat za waaye dañu ci boobu jamono nangu wuñu woon manifester, moom loolu la wax. Waqad zaara asayid Bill Clinton, monsieur Bill Clinton, raisul asbaq lil wilayat mutahida, nga xam ne moo nekkoon ancien président ci États-Unis, moom itam visité na haasihi al jazira bi île am 1898 ci 1998, mu'tazara, mu jéggalu li jamii afariqa, mboolem africain yi. Wa zaaraha, visité si na ba tey, ñëw na visité si Gorée Seyd George Bush al ibn, George Bush fils, moom itam ñëw na visité si île de Gorée. Raisul xaali, nga xam ne moo nekk président actuel lil wilayat al mutahida al amérikiya ci États-Unis. Kañ la am? 2003, 2003. Ñëw na encore George Bush fils, ñëw na visité si ko ci jamono Abdoulaye Wade. Wata athara, mu am lu ko métti. Suma qaddama al intizar, mu présenté jéggaloom, mislu saabiqihi, comme ñi ko jiitu woon. Walam yaktafi bi zalika, amul ci loolu moom George Bush, innama daa al rais al sénégali, dafa oo président Sénégal Seydi Abdoulaye Wade, ila tawtidil alaqa aksar benn dawlatayn. Mu ne ko man daal waxuma sax lii, mais dama bëgg ñu gën a dëgëralaat relation yi diggante Amérique ak Sénégal. Wa zaarat haasihi al jazira, visité si na île de Gorée, majallatul arabi, benn journal bu ñu tuddee majallatul arabi. Wa qaamat bi idaadi taxtiyatin shamilatin laha, mu def ci benn mu def ci benn mu couvrir ko d'une manière bu mat sëkk. Wa minha naqaltu haasihi faqaraat yi may bëgg wax nii ci journal boobu laa ko jëlee. Journal loolu lañ ci bind mooy fa inna akbar wa afza shatat wa azab fi taarix al insaani, façon bi gën a ñaaw ci tas, mbugal, toroxal doomu aadama ci histoire doomu aadama, huwa shatat al aswad, mooy ni tase nit ku ñuul, allazi axraja, allazi uxrija, nga xam ne génne nañ maa loo xam ne yuqaddiruhu, dina koy à peu près albaaxisuuna, gëstukat ñi nga xam ne génne nañ ci africain yi, ñoo xam ni les chercheurs ñi ngi koy à peu près bi 60 millions ifriqi. Après ni 60 millions africains Jël nañ leen, génn leen Afrique, jaay leen jaam, yóbbu leen ci guerre bi, ñu dee. Wa maata, dee na, muzamuhum fi tariq, ñi ci ëpp ci yoon wi lañ dee. Ndax su fekkee dem nañ ci biir bato bi, macha Allah, ba gis koo xam ne ku feebar la, dañ koy jël rek sànni ko ci géej gi balaa wàll ñi ci des jën yi lekk ko. Haza jurmun mashhudun, lii mu ne lii crime la boo xam ne ñëpp teg nañ ci bët. Sana atxu tujaaratu raqiq, ñi ko def mooy ñi doon jaayi jaam, bi ayaadin europiyatin, mu nekkoon loxo maanaam européens yi, après muhit al atlas yi daan ko awle ci océan Atlantique. Lii ñoom ñoo ko def ci seen journal, fa laa ko copier. Moo tax may tëj ma ne ala kulli xaal ak lu mën a xew, haasihi al abaraat allati tansabbu, rangoñ yi di tuuru, wa tartasim ala awraqi majalatil arabi, nga xam ni mi ngi rangoñ ñaa ngay tuuru di def ay mandarga ci feuille yi nga xam ne mooy journal bii. La mir'atun saafiyatun, seetu bu leer naññ la, taakisu, boo xam dafay wan, lil qaari, kiy jàng, tilkal alaam allati, yooyu méttit nga xam ni, yashuru biha, ndekete mi ngi ko doon yëg, kullu insaanin, kuy nit, zi qalbin wa damir, bu yor xol ak conscience. Kullu zi qalbin, képp bépp borom xol, wa damirin insaanin, te yor yëg-yëgu nit. Fa mina saab, dafa jafe, wasfu qawmin, di jiima melal nit ñoo xam ne tataajabu wuxuus min fi'lihim, même bàyyi may ak njanaaw yi dañuy ñaawlu seen jëf, dañuy yéemu. Tataajabu, day yéemu, al wuxuus, njaay àll yi, min fi'lihim, liñ doon def, wax ma rek doomu aadama yi. Xaysu taxarraw, ñoom dañoo préféré woon ila seydinaas, di rëbbi ay doomu aadama, li bay ihim, di leen jaay, badalan, au lieu que minal asmaak wala xaywaanaat, ñu rëbbi ay jën ak ay mala jaay ko. Yufariquuna al ibn an abihi, dañ daan teqale diggante doom ak baay, wal umm an radiiha, teqale yaay ak kum doon ak doom jum doon nàmpal. Wa yaulu zalika, loolu fi muy dellu, ila firaqin abadi, mooy teqalikoo gu amul app, boo xam ne yaay dootu gisati doom, baay dootu gisati doom. Wa yashuru al insaan, doomu aadama di yëg, bil mararatil abadiyati, wextan boo xam ni du mos a teqalikoo moom. Tamla u qalbuhu, xol ba fees dell, wa nafsuhu, ak xelam, maadaama xayan, wa tamla u qalbuhu wa nafsahu maadaama xayan, loolu fees dell ci biir xolam, fees dell ci biir maanaam xelam, fii ak mi ngi dund. Kon fii la ñuy taxawee ci 54e leçon. Incha Allah su beneen yoon ñu egg ci 56e leçon. Kon ñu am fi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam, la voix de l'islam.
Allahu akbar.
Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine, elle s'engraine. Xam Sa Diine TV Gandiaye, baatuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.